Asalaamaaleykum sama mbokk jullit yi. May waxtaan ak yéen ci kàllaama wolof. Bëgg nañ, waxuma ñi may condamné naan waroon naa ko wax ci français. Français du sunu langue. Bokk na ci li Yàlla di bajan actuellement. Loolu bokk na ci. Nit ku ñuul ki bu jëlul làngam rek musiba am. Kon maa ngi wax ci wolof. Ñi ko dégg te jigéen ñi ko déggul, nan leen ko traduiral. Dama waxoon ni bu nu egsee 2019, bu nu duggee 2020, li tubaab bi di wax ni changement de paradigme mooy am. Mooy dafa am lu doon dowal jamono dafay taxaw, leneen jël di dowal. Kon bu fekkee ni par exemple dañu li doon dowal jamono bu taxawee, nit ñi wëlbatiku jëlunu li nga xam ne moo war a dawal jamono biy ñëw, boo moytuwul Yàlla taxañ àddina. Or xam nanu ci Alxuraan ni jamono bi nga xam ne moo doon daw jamono guddi la. Donc ba nit ki ñuul ki bàyyee xam-xam bi ba fii nu toll may wax ak yéen, xam-xamu guddi la nu yore woon. Yàlla bi yonent bi di ñëw, fekk na guddi gi dem na xaaj bay sandamtalu di wàcc. Ba mu jógee Màkka di dem Médine, kenn neewu ko yaa Muhammad. Dañ ne taalaa albadru. Taalaa mooy jóg na, fenk na. Mu ne lan albadru mooy weer bu am kii bu daw 14 fan, nga xam ne 14 fan yi ci des day wàcc. Nu ne la dama daan wax ni kenn du séddale di ñàkk. Nit ku ñuul ki bi muy dem dafa bàyyi ay repère am, denc ay mbiram, seet nan lay def ba nga xam ne bu mu eggaatee ca jamono ay ñoñam, ay sëtam, nit ñu ñuul ñi di leen jëlaat flambeau bi. La mu denc, la nu dencoon nag mooy xilaafatul fil ard. Diggante ba mu daggee ci nit ku ñuul ki ba sunu jonn Yàlla tey, ñaari yoon lañ ko fi wax. Benn bi Alxuraan daf ko wax jabet jabet ci Daawuda, ni ko inaa ja'alnaa fil ard xalifatan. Boobu mooy bi nga xamee ni période bi nit ku ñuul ki jeexalee, nu war a dëpp mbir mi mu dem en sens inversé pour weer wi taxaw. Bi ci des, bi nga xamee ni weer wi dem na ba war a tëdd, yonent bi daf ko jëli. Foofu laa bëgg a waxtaan ak yéen. Bi mu ko jëlee ba wàcc di ñëw, dan la ni yonent Yàlla Musaa la jëkk a taseel, mu ni ko lan la la jox? Mu ni ko julli. Mu ni ko ñaata? Mu ni ko 50,000 julli. Mu ni ko dellul nga wax ak ñu moom parce que man sama ñoñ julli noonaa leen nu bañ, kon ñiy ñëw du nu julli. Loolu du sama invention. Sénégalais bu nekk toog na ci jàng dégg ko, wala waxkat yi nekk ci télévision di ko wax. Foofu mooy nekk sama deuxième point bu may waxtaan ak yéen. Kon lanu dencoon pour te yëpp yi jeex, nu war ko, nu war a yëkkati la nekk la jëkkoon. Fii nekk mooy problème bi. Te waru leen ma mën a weddi, puisque jàkka yi fi nekk yépp généralement Dañuy wasifa naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliqa. Moo ubbi li tëju woon, waaye mooy mottali li jiitu woon. Kon foofu laa bëgg a waxtaane ki yéen pour ngeen mën a dégg, parce que fii nu toog Sénégal, ñépp seen bopp yi dafa tëju. Kon loolu mooy sama deuxième film. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.